Simlaay maa ngi doore.
Préparation li ñu war yëpp def nañ ko, sabablu nañ lépp, dañu bàyyi li ci des ci loxo Yàlla. Yàlla mi may ndam, may ma ndam.
Waaw, Modou fan la nekk? Parce que man ñëw naa Parcelle ay yoon di la seet pour bëgg laa jël, mënuma laa gis. Foo ne?
Mais Modou, Sa turandoo bi man daf ma jaaxal.
Waaw. Man loolu la ñëpp yi laajte.
Non, gars yi dañu toog aéroport AIBD, ferenkulaay fa, waa Lutte TV fa la ñu fanaan.
Wàcc fa de, maa xam fi mu wàcc.
Toog di ko xaar, mu wàcc Banjul.
Wàcc fa de.
Gars yi toog Parcelle di ko xaar, ñu ne ma nga Lac Rose. Mais Modou, sa benn vidéo kenn gisu ko, da nga laqatu gars yi. Mais Modou, wax laajaat ko li nga ko laajoon.
Modou, foo ne?
Foo ne?
Waaw, mais lamb ji moo laaj loolu rek. Ñoo ngi suñu rukku di liggéey. Xam nga, bis bu ne ak lu mu laaj. Bis bi moo laaj, xam nga, toog concentré wu liggéey li ci war. Ba tax na def nañ ko. Dañuy ñaan Yàlla rek may ñu tal ak fekkee, may mu wér, may ko, may ko ñëpp. Ba bis ba incha Allah ñu daan ko bu soobee Yàlla, jëlam seen gàcce.
Modou, préparation bu nekk def nga ko fi, mais combat bi dafa mel ni préparation bu assez spécifique nga def, parce que bu ma xoolee fii damay gis Franc, bu ma xoolee dama gis nga yóbbu Yékini Junior, bu ma xoolee dama gis nga yóbbu Papa Sow, yóbbu daal maanaam ay mbër yu nga xam ne da ngay mën a def ak ñoom contact au niveau de l'Espagne. Mosoo ko def. Dégg naa sax que lay toggal da nga ko yóbbuwoon. Pourquoi cette préparation spécifique? Est-ce que lamb ji moo laaj loolu wala Balla Gaye moo toll noonu?
Waaw, wax naa la ko ci début bi, bis bu nekk ak li mu laaj. Di leen nuyu ku ci mel ne Franc Gora Sock, ñoom Papa, ñoom Junior, di nuyu écurie yi nekk Parcelles yëpp, di nuyu waa Rock Énergie, parce que Parcelles yëpp benn la. Suñu mënoon ñëpp ñëpp daje dañ koy def, waaye mënul nekk. Mais ñi ñëwul it, xol yeeg yéene yëpp ñoo ngi ci ñoom. Xam naa ne ñoo ngi ci ginnaaw, ñoo ngi ñaan, ñoo ngi jàpp ñoom it fu ñu mënee. Làmb ji, comme ni ma la wax, moo laaj loolu. Xam nga, ñu nekk ci rukku ak ju ñu yaakaar dem liggéey. Li ci des nag, ñaan Yàlla may ñu tal ak fekke rek, incha Allah, ba le 13, Yàlla mi may ndam, may ma ndam bu soobee Yàlla.
Balla Gaye numéro 2, dem nga préparé wu ci, dem nga France toog fa 3 mois. Ci diggante bi ñëw nga def nga ay sorties, Sénégal déglu nañ la. Tey nag mooy bis bi ngay mujjee wax ak askan wi balaa ngaa dem bëri ji. Askan waa ngi lay bàyyi ak ñoom.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Message yi nga xamante ne seetaan nañ ko sànq fii, muy image yu am solo. Franchement, ñi fi toog ñëpp ci kontaan. Di gërëmaat Mouhamed Ndao Tyson rek ak Yaxya Diop Yékini, parce que message bu am solo la. Ñooñu jiitu ci làmb. Kon lépp lu ñu fi def rek, yaram bu tàng la, et puis c'est normal, mais defuñu fi lenn loo xamante ne aussi lu méchant la wala yu demee noonu. Di remercier waat aussi tamit suma mag, suma frère Aziz, di ko sant, di ko gërëm ci encadrement bu ma xamante ne jàppale na ma ko ci lu bëri, ku ci mel ne Baye Ndiaye ak Massata ak Andaw Ndiaye ak Pape Mama Fall ak Gàpp mi nga xamante ne vraiment maa ngi ko sant, di ko gërëm, ak Aliou Diaw ak Yàlla Seck ak suma encadrement bi nga xamante ne teew. Jërëjëf.
Alors, sur le plan physique, sur le plan mental, Balla lan lay yëg ci jamono yi à jour J moins 7 wala 8?
Waaw, liggéey rek moo ma yóbbu woon, parce que làmb ji moo laaj loolu. Donc ma waxtaan ceeg suma mag toujours rek, Aziz, mu ne ma demal nga dem liggéey. Liggéey moom importance, te liggéey bi moom moo ko tàmbalee, vraiment gis naa ci njëriñ, gis naa ci avancement, maa ngi ciy sant suma bopp, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Di gërëm suma père Moussa Fall aussi tamit.
Mais Balla, liggéey boobu, bëre nga ak Yékini dajoo ko, bëre nga ak Tyson dajoo ko. Man coono yi nga daj, may xool vidéo yi ngay jooy naan non, je viens pas 15 heures, ah, je viens 17 heures. Non, mais Balla, li nga souffrir, Modou Lo moo toll noonu wala sa yaram moo laajoon nga souffrir noonu pour dellusiwaat au top niveau?
Waaw, tout loolu, xam nga làmb moom, àdduna sax laa wax, boo ci nekk y a des hauts et des bas. Te bu ñu nekkee ci moment boo xamante y a des hauts et des bas, donc moment difficile boo xam day métti, bu méttee dañuy reculer waat, jàpp suñu liggéey, te liggéey bi moo am solo. Li nga xamante ne souffrir na ko mu métti, Yàlla ko suñu borom mooy ndam te bu soobee Yàlla, incha Allah.
Xam nga léegi Modou dafa laaj Modou Lo foo nekkoon, mais Balla, nit ñi dañoo jommi kon. Combat bi des ay 13 fan ak yooyu, nga war a dem contact yi, ñu gis la nga ànd ak Baye Ndiaye dem aéroport, ñii naan yaa nga Mali, ñii naan yaa nga Burkina Faso, ñii naan yaa nga Nigéria. Yow war a entraîner, dem di xool xalaat affaire yi dafa kéegul wala nu mu demee noonu?
Dama dem pour doxantu rek.
Doxantu kese?
Nigéria.
Dama dem rek pour vacances.
Doxantu ba Nigéria wala ba Mali?
Dama dem pour doxantu rek, dem vacances, xool sama dëkk.
Nigéria.
Seet si leen. Yow man demoon mi sax Nigéria.
Foo demoon?
Sama dëkk papa laa demoon, seet leen, ziar leen, ñu si.
Fan, Casamance?
Waaye avion bi wàccul Casamance de.
Ah père, loolu la wax.
Dëkku papaam ku la wax ne Casamance.
Kan fa la Burkina?
Non, Mali.
Ah waaw, kon Mali.
Alors lu waraloon voyage express boobu, honnêtement, ci tout ça, c'est dans le cadre du combat.
Ni mbëri yëpp di voyager rek di dem rek, ñii di jël oto, ñii di jël avion, c'est la même chose.
Mais Balla, Modou Lo dafa dem Espagne yóbbaale ay nit yoo xamante dafay contact ak ñoom foofu. Ci diggante bi ngeen ñëwee, est-ce que fii contact nga fii loo xamante ne war na mën a dem ci combat ba, wala da nga yóbbaale woon yow it ñoo nekk loolu foofu di contact?
Waaw, ñu bëri nag dañoo réere mbir ci fi nga xamante ne demoon naa fi muy Paris. Foofu maa ngi fa doon contact, maa ngi fa doon def lépp.
Ok.
Ñu jàpp ne musculation laa fa nekkee woon wala physique laa fa nekkoon wala daw, foofu lépp fa am. Ñu ñi ngi réere mbir nag lu bëri. Amul lenn lu ma bàyyi, lépp laa fa doon def. Du contact, du bëri, du physique, du musculation, du physique, du lépp, lépp laa fa doon def.
Ak boxe.
Amul lu ma fa bàyyi laa la wax.
Mais bi nga ñibbisee Balla, man damaa dégg ñi naan yaa nga dem ci militaires yi gën a nammaat say loxo di dajeeg ay ponkal di dóorante ak ñoom ay kurpañ. Fan yi gisaa aussi beneen vidéo yaa ngi le champion du monde de boxe Souleymane Mbaye ngeen di boxe. Xanaa yow maanaam da nga bëgg a dóor Modou Lo ba mu tëddal boppam wala nu mu demee?
Non, làmb moom kenn du laaj ci kam moo dóor daan, chaque jour ma wax la ko. Ndam rek la ñuy ñaan Yàlla te Yàlla mu ko Yàlla mooy ndam, loolu moom importance, mais làmb kenn du dem guerre di faat sa benn arme, donc loolu rek la.
Mais lu tax nga nammaat loxo yi noonu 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 ci combat bi spécialement?
Waaw, comme man pare gu ma, damay ñaan Yàlla pare rek, comme sama adversaire nee na pare gu ma, dama bëgg pare rek waaw ma jëflante ko moom, loolu la.
Modou, Balla daa gën a dolli jiwaat loxo yi pour xeex bi.
Nam na ko de, Souleymane Mbaye laa gis muy def ak moom ay.
Champion du monde de boxe la doon xeex.
Champion de France, champion du monde.
Comme bëre door lañu wax moom, faaw mu liggéey ci fànn yëpp rek. Moo tax na lool mi boxe, man tamit maa ngi boxe. Le 13 moom soreetul, incha Allah. Yàlla mooy dara fekk.
Jaajëf, tàccu leen loolu bu baax a baax, am na solo Balla.
Mais voyage bi Balla voyagé dem ay Ay Malek, ay Nigéria, yow tiitoo sa bopp yow?
Ay Nigéria.
Ay Niger, ay Malek, ñoom yëpp chaque tournoi CEDEAO ñu ñëw fii ñu dóor la ñu dem.
Kon affaire bi nekkul foofu.
Affaire yi gis naa ñuy fu gars yi tënn ñëw di yéeg. Da ngeen di feetu tey, da ngeen di feetu. Seen feet tey la yem. Le 13 incha Allah dañ leen.
Mais Modou, li muy wax nii ci sañ-sañ la ko teg wala fu ko teg Balla?
Waaw, mais xam nga làmb moom man sama wax sànq, nañu dégloonte rek.
Ñu dégloo, ñu dégloo tuuti rek.
Gars yi ñu déglu rek, dañuy waxtaan, ah dañuy waxtaan, ñun nañ déglu rek.
Man li ma koy wax rek laa koy waxaat. Ay supporteram ñoom, mais moom mii yëbu ma. Wallaahi may xamal leen damay fetu fii, fetu fii, fetu le 13 incha Allah bu neexee Yàlla.
Le 13 bu feetee.
Gisuma lu may tey fet ci yow.
Wallaay le 13 doo feetee.
Billaahi gisuma lu may tey fet ci yow.
Arbitre sifflé moo tere ñu lëng la yóbbu la.
Non Modou, Modou, suñu yoon nekkatu ci, bàyyi bàyyi.
Waa discuter s'il vous plaît, waxtaan leen. Maa ngi fi toog.
Suñu yoon nekkatu ci.
Kuy feetu.
Kuy feetu. Kuy feetu. Kuy feetu. Kuy feetu. Kuy feetu. 1-1. 2-2. 2-0. 1-1.
Père Malick.
0. Modou, 1-1 la wala 2-0? Modou, waxal maa la wax.
Modou Lo. Modou, Balla mooy feetu nga ni lu tax nga yow fan nga teg ci ne Balla mooy feetu tey le 13, yow yaay feetu, fan nga teg loolu?
Ma xam rek. Wallaahi am na loo xam daal jaratul wax, comme le 13 ñëw ba pare dañoo ñaan Yàlla mooy ñu tarak fekkee ñun ñëpp. Incha Allah ñu daan ko jël bu set wecc.
Mais li Balla wax leer na, nee na yow sa gaay yii ñoo ko yab, mais yow yaboo.
Waxu mbër lay wax, waxu mbër lay wax.
Man chaque jour ma wax la, waxuma waxu mbër. Yow xam nga ma bu baax a baax. Yow say supporter ñoom, mais yow yeboo ma ci biir géew, yeboo ma ci mbedd.
Ay lamb rek a ñu boole. Ay kii bu daje woon ci ruq wala ñu boole ci ruq dina ne bëre daw.
Yow ginaar kookali nga, ginaar kookali du muy.
Gars yi non non, bu leen ñu wax loo, bu leen ñu wax loo.
Ko simbi.
La ilaha illallah.
Du sumi yére bi de. Bilaay, bu sumee yére bi dañuy as, dañuy jàpp am ñuy as yére bi.
Balla bàyyi ba le 13.
Bu sumee chemise bi de dañuy as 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 la ñuy def jàpp.
Modou, dindil costume bi.
Ko si pour lan dindi ko si pour lan? Ay tey affaire de civilisation la ñëw fii kii ne fay nekk am ay sumeeku.
La ilaha illallah.
Lii masta am.
Eh bien, Les gars, le combat est lancé. La ilaha illallah.
Li may wax rek.
Eh, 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 waxal loolu ci kaw.
Parewul pour lamb, dafa demoon pour defar ñu. Demul woon pour rek combat bi de.
Yow maa la gën a pare. Yow xaw ci àdduna. Ma wax la benn affaire ci àdduna. Ñëpp a njëkk a pare ba mu des ci yow. Ci àdduna à la vie sérieux. Ngir dund boo ma njëkk a pare yow.
Ma ne ko moom pare naa, macha Allah.
Yow xaw ma nag daa dem pour noos mais xam nga liggéeyoo.
Mais le 13 dina garaaw de yéen ñaar. Ah.
Dama am biir, ma am biir.
Waaw.
Amuma biir, am na biir. Na si biir.
Biir non, man mooy tay fi mu ni biir.
Non, Balla nee na da ngaa am biir ah.
Kii borom la bëgg.
Génn.
Kii borom la bëgg.
Non, man xoolatuma la yow moom xoolatuma la.
Non, Balla sànni na veste bi, yow yaa ngi téye sa veste.
Yow moom xoolatuma la ci ay morom.
Waaye affaire yi nekkul ci fes na sumi chemise daa paraay biir bi. Da ko paraay, est-ce que nekkul génn sax?
En tout cas, sama gars yi, combat bi dina neex de. Merci beaucoup. Merci beaucoup sama ñaari gars yi. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf Modou, kaay taxaw nii Balla.
Xam nga Modou, combat bi jaay na boppam ba pare.
Waaw. Jarul publicité combat bi.
Jarul publicité, jarul coow lu bari.
Déedéet. Déedéet.
En tout cas le 13 bu ñu tëjee barrière yi dina metti trop. Ah, déggal Modou nee na ci yow lay metti yow.
Maa bëgg morom sax pour te dire, man sax waruma dàgg sa dëkk parce que 21 secondes laa ko daal.
Ah,
Waruma sax di dàgg sa peut-être su yaram moo tàng, mais waruma di dàgg sant ak moom.
Xale moo mag, xale moo mag.
21 20 secondes laa ko daan, 21 secondes.
Mais bii di ñëw nag da nga daan wax temps de Balla.
80, yow nga ne xale nga, 85 nga judd léegi nga
Eh Balla, Balla, ma ne
yow man waaye nga xale yow sa leer bi bu chaque jour xoolal sa leer bi, xoolal sa leer bi. Yow nga ne xale nga, xoolal sa leer bi. Non, xoolal sa leer bi yow ba musoo wat wat bu normal musoo.
Waaye leen dara.
On applaudit les gars.
Waaw, macha Allah, am na solo.
Waaw, mais sëñ Malick, waaw, di ñu wax fii d'abord, xam nga, di nuyu staff bi ma àndal muy Père Birame ak waa Rock Énergie yëpp. Xam nga, di nuyu Codé Diop, moom wax dëgg magu ngañ la de Sagana Diop, moom moo boole ngañ ba ma xam ngañ ba su may préparé États-Unis, moom moo tax maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Amsata, di nuyu ñëpp, di nuyu Parcelles fi may jógee, xam nga, di nuyu sama dëkk waa Fandène, di nuyu monsieur le maire muy Augustin, ministre des forces armées, di nuyu sama papa Ali, maire Taïba Ndiaye, di nuyu maire Moussa Sy bu baax, di nuyu nag suma ministre Amadou Ba, xam nga, waaw, borom Parcelles, di ko nuyu bu baax ak famille yëpp. Maa ngi nuyu sama grand Cheikh Cissé, borom Dagana, borom ETM, maa ngi koy ziar bu baax a baax, grand Adama Faye, di nuyu Elimane Lam, di nuyu sama père, xam nga, ku lim daal da ngay juum, mais maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Wasalaam.
Bul demagum, taxawal, bul demagum.
Rendez-vous bi le 13 la de, bul demagum.
Waaw, am na open press sax d'abord le 8 incha allah, defe naa mardi la.
Le 8 mardi, Modou Lo mooy def open press fan la?
Waaw, mais dinañ ci wax. Waaw, ak presse lañ ko bëgg a def incha allah, mais fii ak mardi incha allah xam naa demain ou après demain nañ ci wax mu gën a leer bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Di nuyu sama grand, sama idole muy Yaxya Diop Yékini ak Tyson. Dañuy jéem rek, ñoom lu ñu def ci làmb sax ñun mënuñu ko def. Xam nga, dañuy bay suñu waar rek comme ni ma wax. Di leen ñaanal incha allah ñu yeggaleeg seen sago, projet yi ñu song yëpp Yàlla mottali ko. Bu ñuy bëgg làmb ñoom ñoo tax ko Yàlla leen Yàlla defal seen njaboot.
Mais le 13 nee nañu yow yaay njëkk a ñëw, yaa dëkk Parcelles, yaay dalal waa Guédiawaye.
Amul problème, ñun mën nañ dox ñëw, dañuy dox rek dem sax incha allah.
Ayca Balla.
Kàddu yu mujj.
Waa di gërëmaat ñi fi teew ñëpp, di santaat ñëpp vraiment. Lépp luñ fi wax rek kaf la, reetaan la, mu neex franchement. Tu vois, di gërëmaat ñi fi teew ko ci mel sumay kilifa, sumay encadrement. Rat na si tamit suñu promoteur, suñu papa Gasso, di ko gërëmaat bu baax a baax a baax ak délégation bi àndal, rawatina waa Guédiawaye, waa Malfara, waa Bignona, waa Kapaaw. Di gërëm John bi nga xamante ne moom solo tey ci costume bi, vraiment maa koy sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm waa Casamance, waa Sédhiou, Malfara, Bignona, Kapaaw.
Mandi Mandinkoolu bee, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ŋa combat soto avec Modou Lo. Casamance bee maakoyi naa Modou Lo. Naa buutee, naa boyi, naa buutee, naa boyi, inchallah.
Waaw, Modou, may ma am lu ma fàtte woon, ku mel ne directeur impôts et domaines, Cheikh Tidiane Ba. Xam nga, di nuyu sama collègue à moi nag, du ma wax turam, mais di nuyu sama doyen boobu lool, sama mag la, sama lépp la. Maa ngi nuyu ñëpp, comme fii lañu am, xam nga, pour nuyu tamit ñi ñuy jàppale bu baax a baax. Di nuyu waa Salim ak personnel bi yëpp, di nuyu le directeur général. Muy bokku.
Sa open press.
Di nuyu ñëpp.
Sa open press.
Waaw, sama open press moom ñëpp xam nañ ne Guédiawaye la. Donc Mercredi, incha Allah.
mercredi.
Le 9.
Waaw, le 9. Di gërëmaat Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall ak ñi nga xamante ne waa Waalo, waa Richard Toll, waa Dagana, bàyyiwuma kenn, waa Seedo. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, Aliou Sall maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, franchement. Ak suma papa Massamba Niang.
Léegi la photo pour les photographes. Sama ñaari.
Père Gaston, kaay nii bokk ci photo bi.
Kaay Balla, Modou, Balla, ñu ñëw.
Mais ñaari mbër yi duñ demagum, dañuy dellu toog seen chaise.
Waaw, ñu bu ko defee nag waa li ñëw. Oh, le grand Faramaren Mar Yacine, Mbaye sa bige, Mbaye sa bige, Mar Yacine.
Ndeysaan, Lamine Naar.
Déjà, la photo entre les deux, ensuite Gaston ñëw taxaw seen diggante.
Lati Diop,
Les photographes, du noonu ngeen ko bëggee? Les deux champions d'abord, ak seen costume yu rafet. Ayca, xool leen kii.
Yóbbul, yóbbul nga photo.
Kii nee na 2-2, kii nee na 1-1. Le verdict, le 13, inchallah. Gaston Mbengue, le Don King de la lutte sénégalaise, entre les deux. Ñëwal, ñëwal Modou, yaa Gaston. Excuse-moi, hein. Gana, ñëwal, yow Gaston. Ayca, Père Gaston,